Maam Ndiaye Savon mii fayal sa bor yépp. Maam Ndiaye tax demul prison. Ana Awoush Kitty booba mii di saaga Maam Ndiaye Savon? Awoush Kitty mii monteel yaayu Maam Ndiaye Savon vidéo, ana mu booba? Nit ñi lay défendre ci internet bi, fan la ni nekkoon ci situation yu critique yooyu? Ku la ci génnee sa xarit la. Prison ku la ko xañ ba duggoo biir prison, kooku moo la bëgg lool. Kooku moom rek moo la bëgg. Muy kii ya baax. Maam, yaa gore, yaa gore. Te pourtant moom mi tax ba demoo prison. Xoolal, mi ngi seetaan liy am, mi ngi gis lay am, mais da ciy dëgg tànkam. Bu bëggoon coow li jox coow lu jeex, ndax réerawul ak Awus. Lii Awus di def neex na ko, lii Awus di def saf na ko, lii Awus di def arrangement la moom pour mu mën a jaay. Bu ne ko woon kar Awoush Kitty, li nga def dafa ñaaw, yaayu Maam Ndiaye defu la dara, ah, yemal ci guerre bi rek yow nga maam. Mais bu ci dugal yaayam, wax ji day arrêté, du live, day fay. Ndax xoolal, Awus day déglu ki koy woo rek ak ki koy wax, mais defu ko loolu lépp, da cee dëgg tànkam. Bu paree nag day victimiser wu mel ne yëgul, te xam na lépp. Maman yëg na lii xew, xam na lépp, xam li Awus di def ba di ko dugal ci live am te di taxaw di ko sant, xam na lépp. Yaay doomu xaram, maman vulgaire, billaay yaa bon, yaa toj sa cottu ndey. Waaw, mais yow Maam Ndiaye, ndam rek ngay am. Gàcce ngaalaama sama waa ji. Li ma la wax rek, li ma la wax laa lay répétel, li ma la wax moom laa lay répétel. Barke Serigne Babacar Sy, maam, jàmm rek ngay am sa àdduna ba ba ngay dund, sa àdduna ba ba ngay dee, da ngay am jàmm. Nit ku baax nga, ku yiw nga. Sa yaay ji nag, gàcce ngalaama ba ko Yàlla mayee doom ju badant, doom ju riche, parce que yombul nga am doom ju jigéen turam siiw lool, mu mel nii, teel a am jom, teel a nangoo liggéey, nga xam ne xamul lu dul liggéey, xëy a gont rek ak dimbali ay nit. Foo ko fekk mi ngi ci bagage yi, diggante Siin, Dubaay, Abidjan, Mali, Côte d'Ivoire rek lay jaabante. Foo ko fekk ci liggéey lañ ko xamee. Yombul de. Ñu bari jur nañ seeni doom ñuy cagatu di taxawàllu, ñu leen di dugal ci ay détails, góor ñi di leen tëdde, ñuy joxe seen lëf yi pour teral seen yaay. Dafa teel a am jom, teel a nangoo liggéey. Lépp lu mu am ci àddunaam, ah maam, joxe lëf joxu ko ko. Xam nga lu ko ko jox? Ñaqam, nangoo liggéey, nekk xale, teel a yeewu, xam li mu bëgg te xam ne mooy taaw. Gàcce ngaalaa ma yow Mariama Traoré. Yow da ngaa war a ci réew mi, da ngaa war a sëgg yow di jooy yow, wala ngay faale dara. Yow da ngaa war a siggi teen ca kaw, sant Yàlla bu baax te julli di ñaanal maam. Lii nga war di def. Kon jàmm rek ngay am. Waaw, yow moom ndam rek. Waaw, léegi bu ñu jógee ci maam, may daal di ñëw ci maman vulgaire. Maman vulgaire, ñaari kàddu laa am ci lu ma lay wax. Bi ci njëkk mooy, xaaral gaay, damaa tàng, maa ngi ñaq, néeg bi daa tàng jër. Bi ci njëkk mooy Maam Ndiaye Savon mii nga teg bët di concurrence ak moom, du sa morom ci dara. Bu la nit ñi xamee, moom moo tax. Business boo ko xamee, moom moo tax. Boo xamee 10 000 francs nan lañ koy téye, wala 1000 francs di ko def nii, moo la ko njëkk a téyel, moo la njëkk a xamal lan mooy xaalis. Moom Maam Ndiaye Savon du sa morom ci dara. Moo la gën a intelligent, moo la dàq liggéey, moo la dàq jaay, moo la ëpp classe, moo la ëpp feeling, te du forcer dara. Léppam dafa naturel. Sénégalais yi bëgg ko. Bu fekkee moom ngay defanteel ba mu jaral la lu bëri, daloo ci, parce que maam du sa morom ci benn côté. Amul benn côté bu ñu comparé rek di comparé ak yow ak Maam Ndiaye, amul. Du benn côté nag. Moo la gën ci domaine yëpp, moo la gën ci domaine yëpp. Sa pièces yi nag ngay lal, ah, pour xew wala di lal ay pièces pour maam dem prison, doo ci dal. Ndax maam du leen tontu ci ay saaga ndey, du leen tontu ci ay wax ju ñaaw, du leen tontu ci ay dàggasante, du leen tontu ci ay détails pour ngeen di mën a jaay seen marchandise. Talul loolu. Xale baa nga Abidjan, nekk ci ay projet, jóge Siin, jaar Japon, jaar Dubaï. Saa waay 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 waay, maam yaay garmi. Maam, mama, korite gaa ngi ñëw de. Léegi li ci des bëriwul. Xanaa doo jëndi bagage? Xanaa jaayo heure bagage yi de, heure bi la ñëpp a ngi dem Dubaï di dem Siin. Foo ne? Wala amoo bien avion? Jaayee goo xanaa? Korite gi jot na di, c'est l'heure de acheter des bagages. Foo ne? Waaye jëlal vol, waaye business fera laal ko tudd dem Siin. Heure bagage yi jot na, korite gaa ngi ñëw. Heure baa ngi nii, jot na, jot na, jot na. Aca aca, jëlal vol, looy xaar? Demal jëndi ay bagage, demal, demal, demal. Da ngaa jaay cottu ndeyam, da ngaa mën a jugal benn conteneur.
Ngay ubbi sa lëfal ndey di toog sa ginnaaw, boo jógee nga jël sa kanam gu katt ndeyam googu ngay mel ne kéwal gu ëmbus ko. Yow ak kéwal benn ngeen, kéwal gu indisposé. Sa bakkan bu sa gémmiñ gu dugg gi ne tuunu kanaara, ngay ñëpp sa ndey di toj sa cott ndey. Yaa gën a ubbi sa lëfal ndey ci lu Yàlla sàkk. Dafa am lu may rus, bëgguma topp awus, mais kon sa yaay laa doon affiché fii ba nekk àllaaxira du ubbi lëfal ndey. Barke Serigne Babacar Sy, maa ngi sa photo yaay. Wër na Serigne Babacar Sy, fii laa ko naroon a affiché, ubbi sa lëfal ndey bu baax, mais damay bañ a mel ne awus, ndax après rek mën na ne Adamo li mu def ñaaw na comme ni ko awus di defee. Mais sa yaay laa naroon a affiché, ndax lu bon kenn dàquñu ko. Li ngay def nii kenn dàquñu ko. Waaw, Maam Ndiaye Savon ci kaw ci kanam ci lu baax, gor la la ji teraanga ak kóllëre. Yow fa yow naar bi xoromam yaa bon, moo tax doo am lu baax de. Siin ak Japon da nga koy dégg rek, mais matériel moom fu mu jote, xanaa nga toog Sénégal ñu la koy livré Colobane, wala ñu naan diw dafa demoon Petersen, ñëw na jënd na ay bagage, ñu ràng la ko ngay jaay. Xanaa loolu. Mais fi maam di def, maam fu muy dayu maam, waxuma maam bu dayee ñu teg day bi nii teg la, dayu maam moo la ëpp valeur. Classe bi dayu maam am ak ni mu civilisé ak ni mu baaxee, qualité bi nekk ci day yow nekkul sax ci sa jëmm teyu nit nga. Kii du sa morom ci dara. Maanaam maam moo nekkul sa morom ci dara. Booy concurrence da ngay concurrence ak koo tollool. Maam du concurrence teg yow parce que du sa morom. Lim la sute dafa bëri. Ku nekk ci ay situation nga génnee 20 millions, 30 millions teg ko ci table ji pour mu bañ a dem prison ak yeneen yeneen yi nga dimbale ko, kooku doo moromam ci dara, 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 dara. Concurrence da ngeen koy defante ku ngeen tollool. Ñaar ñu tolloo ñooy concurrence, mais ku la sut lees, ëpp la, gën laa bari xam-xam, ëpp la xaalis, dàq laa liggéey, dàq laa jaay, kooku du sa morom ba ngay concurrence. Nu wër tur moo la ci dugal ak bëgg a siiw, mais du pour jaay. Nit ki kay booy concurrence teg moom. Xaaral ma jox la ñaari baat mama. Da ngay concurrence ak Maam Ndiaye Savon. Xam nga nay ngay concurrence ak Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye bu demee Siin nga dem Siin, bu demee Dubaay nga dem Dubaay, bu demee Abidjan nga dem Abidjan. Fu mu dem jënd ay conteneur nga dem fa dugal. Bu dugalee deux conteneurs nga dugal quatre, bu dugalee quatre nga dugal huit. Mais concurrence ante nit ki du fay ay nit ñoom awus kiti ñu toog di saaga yaayam, wala ngay jox ay ñoom awus 200 000 ñuy monter ay vidéo la motif yaayam pour di ko déstabiliser. Déedéet, loolu du concurrence. Booy concurrence da ngay concurrence ci domaine bi mu nekk. Domaine bi mu nekk mooy liggéey, jaay, jënd. Ci loolu la nekk, loolu rek ci lay dox. Doxul ci dara lu ñàkk fayda. Jaay ak jënd rek ci lay. Xoolal li def nga def ko. Da ngay concurrence, xoolal li muy def moom mam nga def ko. Pas ay saaga ndey, fay ay nit ñuy monter photo yaayam, wala ngay saaga ndey moom, wala ñu koy saaga ngay kontaan. Déet, loolu du concurrence. Loolu da ngay rabattre sa valeur, wàccee sa bopp, ñàkk classe, doo jaay te doo am lu la neex, te doo dégg dara daali ci réew mi. Concurrence te maam du sa morom ci dara, du sa morom ci dara, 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 dara. Du sa morom ci dara. Xoolu la sax. Sama waa ji, gàcce ngalaama, yaay gor, dimbali nga ñëpp. Waaw, sa kanam gi nag dama koy dindi parce que TikTok bëggul kuy afficher ay animal. Maa ngi nii, ñu ngi may envoyé rouge parce que bu ma la gisee ñu teg ma nii, damay foog ne dañuy foog ne ab kéwal laa teg di ko saaga, te ñoom animal yi dañ leen a fonk. Boo tegee bàyyi ma yi di leen di saaga, sa TikTok bi mën naa sote wala ñu balak ko. Ñu ngi nii, indil nañ ma instruction, mi ngi rouge ndax sa kanam gi kese la. Teg naa fi maam, kenn yónneewu ma ko, yow laa teg ngay mel ne kéwal rek ñu dindi ko ndax bëgguñu koy saaga animal yi. Damay ñëw ci awus. Awus kiti awus, sa montage yu ubbi data ndeyam yooyu doo ci dal kiti. Ma ne ko awus doo ci dal caga Dubaay bi. Yow moom xam nga lan moo taxoon ma bàyyi la Jessica, mais dootuma ci xool Jessica. Xam nga lu tax? Parce que ci Maam Ndiaye Savon nga dugg di jël ay vidéo le motif di ko monteel yaayam. Sa yaay ji laay jëli waat toj cott ndeyam. Yaay Maam Ndiaye dafa am famille buy caga toog buy taxawàllu ba nit taxawàllu ci ay le motif am. Benn caga moo existé ci Sénégal muy sa yaay. Sa yaay moom moo kattante kattante kattante. Sa yaay katt nan ko fu ne awus. Sa yaay jëla jur kattante naag professeur yi. Xoolal, katt nan ko ci tuun, katt nan sa yaay ci nopp, katt nan ko ci bakkan, katt nan ko ci poqutaan, katt nan ko ci ween, katt nan ko ci duusu tere yi, katt nan ko ci McDonald yi, katt nan ko ci duusu raay yi, katt nan ko fu ne. Amul fu nu katteewul sa yaay. Awus, ku gën a bon ci àdduna bi mooy sa yaay. Sa yaay gën a ubbi lëfal ndayam ci réew mi. Sa papa li tax mu tas ak sa yaay dinaa ci ñëwaat.
Sa papa musta kontaan ci sa yaay. Dañ koo bett muy kattanteeg dibiteri biy jaay yàpp seen koñ. Sa papa fekk dibiteri bi, maanaam kiy jaay dibi, juutal sa yaay di ko katt ba jël laxas yeeg ñeexam diw meeg geres gu yàqu geeg gun conseillé gi te fàtte koo togg yëpp, roof ko ci data bi. Ci lañ fasee sa yaay, ñëpp taxaw, ci la sa yaay tase. Lii moo tas sa sëyu yaay Awoush Kitty. Sa papa nag nekk ku gor lool, téye kooyam réglé. Moom nit ku baax la, warul di kattante. Ci sa yaay la duggoon, mais li muy réccu ci àddunaam mooy xamul ne woon na moom ci caga la dugg. Sa papa maa ko jël fii nga nekk Dubaay, nee na xarum tabaski sax yónnee wokk ko. Nee na ñëpp la bërgël ca famille ba, dugal say tante. Dinaa jëlaat sa tante yeeg sa yaay yeeg sa papa yëpp, def live spécial, dugalaat leen ci live, ubbi sa lëfal ndey bu baax. Yow xam nga ma, yow xam nga ma de, xaw ma ku ma xamul, mais xam nga ma. Samay jamono fii ak yow, damaa toj sa cottu ndey ba ngay laax di jaay, damaa ubbi sa lëfal ndey. Ci Ousmane Sonko nga nekkoon di jàppale Ousmane Sonko, naan Macky Sall riir maa ngi ñëw, avion bi da nga coppet amee ma di la seetaan rek ba nga dugg ci man. Ma katt sa ndey, di katt sa ndey, di katt sa ndey, di nga katt sa ndey, di katt sa ndey ba Sénégal gi yëpp xam ne toj naa sa cott ndey. Patriote yëpp di la laay fal, ñëpp di saaga sa ndey. Ci nga jógee ci Ousmane Sonko, mujjee ci Macky Sall. Mennum nit moo fi toj sa cott ndey ba nga jógee ci benn parti ñëwaat ci beneen parti. Su ma ñëwaatee ci yow, damay lekk sa lëfal ndey ni yow doyoo ma galax di ko. Yow xam nga ma bu baax, xam nga ma xam. Damay dëgg sa ndey bu baax. Maa la gën a dof, maa la gën a vulgaire, maa la dàq live. Te man information yi ma amu ko. Yow da ngay sos, yow da ngay sos, ah, da ngay sos, yow da ngay sosal nit. Yaa ngi dégg, di saltel deru nit, di ko yàq te doo am preuve. Man nag damaa xam sa yaay, yor sa photo yaay, yor sa photo papa, yor sa numéro yaay, yor sa numéro papa, yor sa numéro tante. Xam leen ñoom ñëpp di déggante ñoom, xam leen ñoom ñëpp di déggante ñoom. Man fu leer laa koy teg di toj sa cott ndey. Man duma montel kenn vidéo. Man lépp ay preuve day leer naññ. Waaw, lépp day leer naññ. Waaw, Mame Ndiaye Savon nag, soo arrêté wul ci lay ubbee sa data nday ji. Man ak yow fii kenn duñu tey ci TikTok bi, man ak yow. Te bala ngaa xam ne nag li may wax dëgg la, su ma coupé live bi tontul, ma ñëwaat toj sa cott ndey. Su ma coupé live bi nekkal ci man, bàyyil maam, bàyyil yaayam, concentré wul ci Adama rek. Awus keroog laay jël sa data bi, ŋayi ndeyam, takk ci findi fer, dugal ko ci copperet bi, taw wi lëfal ndeyam ba siin. Bu baabaa sa copperet bi day lang. Troisième exemple laa lay defal ci sa diggante lëfi ak sa xarante tànk yi. Kay bàyyil maam, bàyyi yaayam, ñëwal ci man, tontu ma man, ñëwal man ak yow kese, ñëwal ci man. Dofoo de, da ngeen di dof dof lu yéen ñi nekk ci TikTok bi rek. Golo leen gën a bar xale xar gu bari Dakar. Man ku ma ci tontu nga wax ma loo ma wërta wax ak koo mën a doon, dinaa fekk sa yaay fi mu toog, sa yaay Awoush Kitty fi mu toog, fi ko professeur yi. Xam nga sa yaay moom ñàkk fayda weesuwul sa yaay di raxas ay duusu école pour ñu koy fay ci ku nekk Dubaay di cagatu. Loolu da la yaay Awoush di liggéey. Xam nga lu muy liggéey? Parcelle lay dem di raxas duusu kii, duusu école yi ñu koy fay. Yaa toj sa cottu ndey ci ku nekk Dubaay di cagatu. Mais nag malheureusement, xam nga maam lan la leen yaayam rawee? Yaayam ju baax ji dafa teel a jur doom ju baax, nangoo liggéey, teel a doon responsabilité, xam li mu bëgg, xam li ko fi indi. Loolu la leen rawee. Yow nag sa yaay dafa jur ab caga boo xam ne ci théâtre yi la nekkoon di série canapé moom la. Bu ngeen demee da ngeen gis série yi mu joué. Man du ma ko fenal de, man du ma sosal nit comme ni muy def. Li may wax nii bu du dëgg ngeen mu dëgg. Awoush da daan joué théâtre, maanaam moom da daan joué ay film théâtre la daan def comme ni ko nit ñuy defee. Série canapé ñu kattee ko foofu ba muy bëgg a dee pour mu bokk série tekkiwul. Ci la demee Côte d'Ivoire, jógee Côte d'Ivoire ñëw Dubaï. Dubaï xam nga lu mu fa nekk? Kattante. Boo ko waxee mu ne dama am jëkkër. Génneel photo mariage yi, génneel, dan laa takk paa bi la ñaani woon, génnee ko. Waxuma la photo mariage de, yow doo génnee sax fu ay paa di réunion wee nekk naan waaw gëtt sëy bi am na maanaa, Awoush Kitty may nan ko diw. Soo ko gisee xola loolu rek doo ko génnee sa àdduna. Waxuma la photo mariage, dafa bëri paa yu dajaloo nii toog ci jàkka ji rek di waxtaan, bu yoroo ko nga ne maye nan la. Yow toog di kattante di joxe sa lëf pour fayee ko, nekk Dubaay caga yu perte, ñu katt leen ba seen data yi féete seen tundi, ngeen toog di duulal maam. Maam da leen a nawloo. Kii yaayam gor la jur ak garmi ak liggéeykat, jox dekkul Dubaay di joxe lëf li, nekkul Dubaay ñu koy kat di day ci lëf li ak di ci saw. Maam kii boo ko tontoo ma bàyyi la àdduna ak alaaxira. Gis naa la nga def benn vidéo di ko ci maasone, bu ko tuddati mukk. Lu mën na def Mu ne lu la cottu ndeyam. Yow da ngay sigg ci kaw ndax liggéeykat nga, femme battante nga, joxe woo sa lëf, taxawaalu woo, lu rafet la la xamee ak lu baax. Moom vie am neexul, amul jëkkër, amul vie, amul kër gu baax, amul dëkkuwaay bu baax, nekku ci situation yu baax, te cagala day joxe lëf li. Data bee ko bàyyi du bàyyi nii, bokku leen yéen ñaar. Waaw, lii ma la fi wax lépp nag, boo paree na nga live nga nekk ci man ba nu yónnee ma ko rek. Su ma ñëwaatee fii, sa yaay lay xoolal, sa yaay ci boppam lay affiché, sa papa toj seen cott ndey ba pare woo leen téléphone te ne ñuy dugg par force. Sa yaay xamal tax mu dugg bee passé ci live bi, dama ne ko vidéo bi la dibiteri bi doon kattee, maa ngi ak moom. Soo audiowul wala nga génn wax lu leer, danaa katt ndeyu vidéo yi. Sa yaay moom fi ma koy xaar soriwul, yaayu Awus aka maa ko xam, mère bi maa ngi ak numéro man du ma defagul lu bon, damay toog di xaar. Maam Ndiaye Savon bu ngeen ko bàyyiwul ci lay kattee seen ndey yéen ñëpp. Waaw, sa yaay ji xam na ma lëf li lay jël ŋayi ko dugal ci ay kii 14 000 personnes ñoo may seetaan. Awus damay ubbi sa data ndey, dugg ci biir, jël eau de Javel Mali bi dugal ko ci biir lëf li, yóbbaale ñetti biteelu asib, ñaari si way madaar, ah, ak bineegar biy jóge kër Momar Sarr, dugal ko sa biir data ndey, bomb ko nag, yóbbaale sama mbombu cin, bomb lëf li ba lëf li set, ndax dafa sa yaay dafa xasaw, data bi dafa xeeñ. Data yaayu Awis bu ko ubbee da nga yaakaar ne ay mbóot ñoo ci dee, wala ay kanaare, wala ay jiit. Data bi xasaw na xasaw goo xam ne bu ko ubbee odeur bi day dem diggante Mali ba Ziguinchor. Dama koy bomb ba lëf li set, ma dugg ci biir data bi nag, jël ay fleur Saint-Valentin. Yaa ngi gis fleur yu ndaw yooyu, Saint-Valentin bi ñëw na, 14 la xawma la 13. Ma jël fleur yi samp ko sa data ndey nii, bu nekk benn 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 benn. Bu ma defee samay jeu, bu ma dugalee fleur yi ba samp ko ba pare, ba sa data ndey nekk toolu fleur, ma jël 14 000 personnes yi xaaj leen. 10 000 yi laay jël rof ko sa biir la fa ndey. Xam nga ñoom lan lan fay liggéey? Arrosé rek, dañuy arrosé fleur yi kese, moom laa leen sant. Ku dugg ci lëf li, yow jëlal sa patu siwo di arrosé, di arrosé, di arrosé, di defar. Bu fleur yi màggee, ma jël 10 000 personnes yi rocc seen tuunu ndey, génnee waat leen sa data yaay, dugal 5000 personnes yi nag. Ñoom xam nga lu ñuy liggéeyee? Dañuy buddi Saint-Valentin yi rek, fleur yi, fleur yi leen di buddi, dajale leen ba dajale leen, dajale leen. Léegi buñ paree nag, ku ci am sa gel wala nga am sa copain, gratuit la. Da ngay ñëw, benn fleur ngay buddi nii rek, jël ne ko Cheikh yi, mu ne laa, ma ne ko bon Saint-Valentin. Kenn du jënd fleur Saint-Valentin, sa biir data ndey bu fa laa koy jëmbate. Waaw, man nag sama wax du bëri, sama wax du bëri, xam nga ma bu baax, maa ngi lay déglu di la xaar. Waaw, Maam Ndiaye Savon sama waa ji, gor nga, garmi nga, yaa baax. Waaw, sama waa ji yaa baax, maa la nekkal fii, man sama xarit nga, wax naa la fi lu ne. Li tax ma la doon waxal ak di la xas, xasuma la ngir sa bon, ndax man xamaluma lu bon, lu baax laa la xamee. Xam naa ni nit ku baax nga, femme battante nga, ku teel a liggéey nga. Xam nga lan moo tax ma la daan xas di la mer ak yow? Ah, te dootu amati, ñaanuma ko ci Yàlla lu jëm ci sama ginnaaw. Li sama ginnaaw laay rëcc, mais di la ci kanam mooy da nga daan détaillé di dugg ci ay problème. Maanaam man bëgguma loolu. Yow maam mënoo nekk ci TikTok bi di jaay, téye TikTok bi, bokk ak ñoom génération ba pare wàccee sa bopp, lu ñu wax nga tontu, lu ñu wax nga génn, lu ñu wax nga live. Bëgguma loolu. Dama laa waxoon nga noppi, toog sa ruq liggéey. Loolu laa la sant. Yaa leen mën ci domaine yépp, duma leen ci domaine boobu te noppi. Lii taxoon ma doon joteeg yow, mais léegi comprendre nga gem bi ni muy demee. Nii laa ko bëggee. Fi nga nekk nii moo baax, fi nga nekk nii moo baax, fi nga nekk moo baax. Waaw, aw gis nga Kaliphone Sall sax, gis naa ko mi ngi sa côté. Waaw, gis naa ne doon na def ay vidéo, seetaan naa ko. Waaw, yéen lu ma def fa moo laa xaale ci góor jigéen bi, da ngeen koy bëgg. Ma ne ko da ngeen koy bëgg. Bigi bigi dëkk la daan défendre, tax ma bàyyi woon la deena muy Baye Sall. Baye Sall dee ma doon woo, bigi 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 bigi, aada aada bigi jàpp ci rek. Sànq ba tey mi ngi may woo. Baye Sall mii, barki Serigne Babacar Sy, jàppal ci bigi rek. Wallaay fii la ñëw, dama ko yërëm. Ma ne ko danaa bàyyi bigi. Baye Sall mii génn àdduna moo taxoon ma off la, du sa jëmm de Baye Sall, barki Serigne Babacar Sy. Yéen ba may woo Baye Sall di ko teg ci live bi, yéen a ngi fi seetaan ngeen live bi ma naan Baye Sall mooy woote nii, teg live Baye Sall muy ñaan ngeen di dégg. Est-ce que seetaan ngeen live bi dernier moment bi ma koy live fal? Seetaanu leen Baye Sall di wax, Baye Sall mi génn àdduna. Moo taxoon ma bàyyi ko. Barki Serigne Babacar Sy, Baye Sall moo woo. Billahi wallahi wa taala bi yërëmal bigi, dafa sonn, dafa sonn. Billahi bigi, kenn xamul góor nga wala jigéen nga. Bigi, defal sa bopp góor.
Biggi, ay koy ni mu neexee. Biggi, koy yu rëy te koddal. Man ci suba ba ma yeewoo nii ba yeewu gis sama koy yi mu wow, ma koddal mu may leen ma ma ñëw. Xolal Biggi, ba ma yeewoo suba, koddal, xool sama koy yi mu rëy lool, dambal yi dënd, ma jël sama sarbet wodd, damay xam ne la fa neex, ma xam ne koy bu rëy loo ko jëndee jar na ko. Nga jël sa koy yi ndeysaan, monte ko, dagg say koy ak say xuur ne ko tëppet, monte data. Biggi, loolu doyu la nga juutu di joxe tuun. Yaa toj sa cottu ndey. Lan moo neex man ci puusi day ak ñu lay puusal say day? Góor jigéen ni ma ko bañee sama àdduna. Li gën a bon ci àdduna mooy koo xam ne da ngay juutu yor bun bu xóot bu rëy, ñu ciy dugal ay koy di ko génne muy taq ay day. Biggi, yaay doomu xaram te bon. Biggi, defal sa bopp góor ngir Yàlla ak yonent bi. Defal sa bopp góor. Góor jigéen amul solo, amul njariñ. Puusi day baaxul, da lay jox infection de bun. Sa tuun gi ay kañaa ciy génne ak ay si ndax bu nu tëddee ba guddi ñu ne la ah, sa tuun gi benn bët bët a rëcc na fa jëm gaay, bu mu la bett. Ndax tamit ay buuxi day ak nga lay puusal say day baaxul. Tuun pour day la, du pour dugali koy. Te man li ma gën a metti sama àdduna mooy góor jigéen boo xam ne moom ay jigéen rek lay dàggasanteel, ay jigéen rek lay waxal, ay Biggi daa ñëw ci maam, daa ñëw ci maam dugganteeg maam. Kaay ma wax leen de, maam duggantewul ak Biggi de. Biggi moo doon chercher maam pour dugganteeg maam. Léegi ba mu ñëwee ci maam, dafa bëgg di déstabiliser maam. Xam nga lan moo tax maam mu meroon ci Biggi? Mooy gis nga nit ki boo ko dee yedd te ne sa nit la, boo ko dee conseil te ne sa nit la, mais doo ko defee ci naïf, mais da doon def, da doon jox boppam ampleur. Taxaw ci live bi naan ko maam ni nga nekkee ni nga naan moom laa doon. Léegi maam comprendre loolu, nit ki bu dee sa nit la, da nga koy jéem a wàññi, di ko xamal ne ko jàngoo, amoo intelligent, da ngaa wër ay nit ñi wër la. Loolu koy mënoon ko woo téléphone, da ko doon jéem a wàññi, reverse ko, yëkkati boppam. Yow Maam Ndiaye Savon gën la juddu, Maam Ndiaye dàq laa liggéey. Yow ngay wër di man bun, yow ñu lay katt ci bun, ngay topp artistes yi, looloy sa liggéey, ak di mar tuunu nit ñi ñu lay jox xaalis. Kee di liggéey di femme battante, nga koy jàngal ni nga war a def. Maam of ko ba pare, ni mu daan jàppalee maam noonu la daan demee ci suuf di yàq deru maam. Ak a seytaane bi te bon, naan maam de jàngul, damaa demoon pour dimbali ko. Maama la gën a xam, même bu jàngul liggéeykat la. Mu daal koy épargner. Léegi ba mu ko épargner nag, mu xam ne nag maam lu ko metti lay wër. Xam nga lan mooy metti maam? Nee na dafa yaakaaroon ne bu demee ci maman vulgaire mooy metti maam, mu dem duggantoog maman vulgaire. Xoolal, dem ca maman vulgaire, nekk ak maman, di ànd ak maman pour yaakaar ne day tàngal xolu maam. Maam faalewu leen. Wuy ma, yow ak maman vulgaire, maam faalewul seen data yaay. Sa data yaay yow ak data yaayu maman vulgaire bu ngeen ko tegoon, maam faalewul seen koy papa. Toolu leen ko fii, mënu leen ci moom dara. Moo tax muy profité dem woo ñoom Ismaïla Mbaye. Ay waay, man naturel dama koo bëgg. Woo ñoom Ismaïla Mbaye ne ko damaa bëgg ngeen bàkk mama, tagg leen ko lu rëy. Ñoom Ismaïla digg xamalul mama dara nag. Moom xam nga ñoom ay géwal lan, 2000, 3000 dañuy tàng. Yàlla bu dee laay ba nga jox leen 50 000, seen koy yi sax mën nañ koo wane. Ñaari géwal yooyu moom dara safu leen, lépp seen xaalis lañ ko teg. Mama da ngaa baax. Te nag mama Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye wax nga gor, xamaluñ ko cott ndayam ci li ñu wax bigee fa jaar. Ñu daakaane leen rek ñu yuuxu, xamuñu dara, xamaluñ mama tus, lépp pour defanteeg maam. Jëru ko, loolu jëru ko. Seetaan leen vidéo yi, kañ la Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye daan bàkk mama? Kii moo fa jaar. Beneen bi ci tegu mu paas ko Waly pour wane ne da koy forcer Waly pour mu bokk. Live naa ci démb, du ma ci live faat. Vidéo bi yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Mama dafa ñëw, ñu wane vidéo, mama dafa ñëw, ñu dugal Waly ci ligne bi. Xoolal, Waly xamul mama, mama xam ko de, mais mama xam nga nu mu def, ñëw rek yuuxu: laa ilaaha illallah, Mariasin may sa béyga, may sa béyga maar, sama waajaa ngi nii tàmbatale na grand bi. Waly jàpp resa yi na tekk. Xam nga doomu géwël la, teey ak dal gi, parce que day tiit, taxaw ne tekk, xamula. Xoolal, wàccee rasa yi nii, nga foog ne lu ne lay tontu mama. Mu ne Biggi, kii moom moo ci kan moom? Mu ne ko kii mooy mama Vulgaire. Ah mama, ok ok, mama mama. Gàcce laa bëri, lépp pour xeex maam, lépp pour xeex maam kese, lépp pour xeex maam. Yow barki Yàlla, Maam Ndiaye sama yaay garmi. Yow ay góor jigéen bu la déplacé te ay jaga yu bert.
Xeex maam te wuy ma maam Wally moom la bëgg. Wuy ma, kay ma wax leen benn affaire. Respecté bi ma respecté Wally, fonk gi ma fonk Wally, bëgg gi ma bëgg Wally, man duma fenal Wally Seck mukk, wala ma koy wax loo xam ne yónneewu ma ko moom Wally, wala ma koy sosal loo xam ne moom Wally waxu ko te santuma ko, ndax may ànd ak moom guddeeg bëccëg. Wally Seck Belgique la nekk, ñu invité ñu añ, maam lañ invité. Maam woo ma ne ma danoo war a ànd, ñu dem ci restaurant ba, ñu defal ñu ay mbaxalum puuj paaj bu neex. Maam ak may seetaan. Après ma message Wally, parce que dama kaa message woon mu jàpp. Ma ne ko: "Wally, maa ngi nii ci benn restaurant, maa ngi ànd ak Maam Ndiaye Savon nii, mais après damay ànd ak moom génn, mais su ma paree dinaa jaar hôtel ba." Wally vocal ma ne ma: "Ah, maam Ndiaye Savon." Ma ne ko: "Waa, maama ngi maam vocalal." Maam wax: "Wally, ça va? Na nga def? Kontaan naa démb. Ay waay, li nga ma way neex na de, kontaan naa, bég naa." Mu ne taj vocalaat ma ne ma: "Adamo, maam maa ngi koy nuyu di ko ziar, dafa baax." Man mu ne ma: "Maam, man dama koo bëgg, man maa bëgg maam." Te yemul foofu de, mu ne ma: "Sénégal gi yëpp danoo bëgg maam, jox ko sama numéro, ah, joxal maam sama numéro." Ma jël numéro Wally Seck envoyé ko ki nga xam ne mooy Maam Ndiaye Savon. Du ma ci fenal kenn ci ñoom ñaar. Wally Seck moo bëgg maam. Wally Seck moom bu gisee maam day kontaan. Wally Seck ci boppam moo bëgg maam, mooy maam ci xol bi la ko def fii. Barki Serigne Babacar Sy, Wally dafa bëgg maam trop, maam bëgg ko. Ngeen ñëw di ko jéem a forcer koo xam ne nii xamu ko. Seen vidéo yi moo tax dama ci rus démb. Non mais Wally tekk la def. Wally di nga ko, Wally de bu fekkoon vidéo bi, ana sama téléphone bi, ma ñamaat ci tuuti, ndax vidéo bi metti na leen nag. Teg yi ma koy teg, ma ne ko teg yi ma koy teg metti na leen. Mama Vulgaire Wally, Mama Vulgaire, Mama Vulgaire Wally, Wally. Jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen. Forcé moo baaxul. Mayo ma ñëw. Jël leen, xoolal. Xaaral rek. Tekk la def mel ne garabu daqaar. Tekk, reetaanul sax. Ku moo ci kan moo ndeysaan, ndeysaan, forcé métti na, reetaanul sax. Bu doon man maay live ba jël live bi teg ci Mame Ndiaye Savon, nga xam ne ñaari valeur yi duñu bokk, image yi duñu bopp, jëmm yi du benn. Wally mooy reetaan signe Savon, mais maam namm naa la wax ak moom, du xaar sax nga yuuxu. Non boy, boy, Mame Ndiaye, yow yaa ëpp, yaa am classe. Wally yow la bëgg. Xoolal lii, dara na turu ci dara. Lii lépp dañ koy def pour suusel maam. Wally nga tekk, waxul sax, reetaanul sax, tekk ak rasa yi. Déglul, moo ci kan, moo ci kan? Mama Vulgaire. Non man ñii da ngeen di font ci ay jaaxaan kese ngeen nekk. Lii pour lan? Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Lii pour lan? Lan moo fi jar lii? Maam nag, conseil yi ma lay wax pour yow la. Dama bëgg nag lii nga déglu ko bu baax, mooy sama dernier kàddu ci yow. Pièces yi ñu lay woo, pièces yi ñu lay woo, bu ci tombe. Xam nga génn nañ fi ay temps wax ci yow, sa yaay xolu doom jàpp ko, ndax doom ni mu mel ci yaay, mu génn tontu la ba saaga ndey, procureur woo ko dugal ko ci kaso bi. Même bu fekkee tëjuñu ko sax, mais image bu ñaaw la rek, ñu ne Mame Ndiaye Savon yaayam mi ngi ci kaso bi. Loolu rek dafa ñaaw ci titre. Léegi def nañ fi loolu nag, réussir ko. Lii bu mu la dalaat mukk, parce que li ñuy def nii dañuy toog Dubaay di ko def pour yëngal sa xol, nga mën a génn saaga ndey, wax wax ju ñaaw. Sénégal gis nga ni mu tàngee ak ni mu mel temps yi. Procureur woo la, dugal la ci kaso bi, ñu mën a profité, mën a live, profité ci loolu, mën a jaay, ndax jaayuñu jamono ji yaa téye gépp. Bàyyi maag ñoom may Dakar seen ndey, nga nekk ci njaay mi. Dama bëgg nga déglu bu baax, bul daanu ci benn pièce. Montage photo yi ñuy defal sa yaay ak yi ñuy def yëpp, ñoom ñoo koy def seen coobare bopp. Bul daanu ci benn pièce. Yow bàyyi maag ñoom may Dakar seen ndey, ndax maa ngi Europe, yow nga toog Sénégal di liggéey. Lu leer laa la wax.
Bul daanu ci pièces yi mukk. Demuñu Siin, demuñu Dubaay, demuñu Abidjan. Te di dañuy bañ nag yow nga bañ a demati Siin, bañ a demati Dubaay, bañ a demati Abidjan, bañ a demati Japon. Bu leen ko may. Bul tontu, bul saaga, bul wax lu ñaaw. Bàyyi ma ak ñoom may Dakar seen day nga nekk sa liggéey. Te ñoom duñ mën a dem Siin te fa leen di toog, duñ jaay te seen xol du neex. Bu ma la dégg mukk nga détaillé wala nga yëkkati ci benn parole, du yow du sa yaay. Ba maa guerre bi ma toj seen cott day ñoom ñëpp. Man mën naa xeex ak Sénégal 18 millions. Ku ne di live. Xoolal MMK ni ma kattee ndeyam ak docteur yi doon jaar li doon jaay ne dañoo intelligent. Ñoom ñëpp laaw bi seen lëfal ndey. Sénégalais yaa ngi ni geeru médecin yeeg MMK laa boole toj seen cott ndey ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp dama doxaan seen ndey, kenn déggatu leen. Man ñëpp laa mën a xeexal. Yow boo tëddee nelawal, ñëpp mën naa toj seen cott ndey ñoom ñëpp. Waaw, yow nekkal ci li nga nekk rek. Waaw, ñëpp. Waaw, kër yu duus yi pour Mame Ndiaye Savon sama waa ji.